Demba, na nga dalal sa xel bu baax te xam ne Salimata Biige jaw rek laa koy may, ndax bu dul dara coono bi ngay daj ci man gis naa ko te yëg naa ko.
Maysa Fatima nag mi ngi may xamal ne bi mu la soxlaa dafa ñëw, moom nag ci gàttal mënu la wuy si. Nee na bu la wuysee day am lay te moom bëggut a lay.
Bul seetlu te bul gis, ndax njobaxtalu garab car ba sa nekk di sa ndamtalu ku dul boroomi donc doo fa feexlu. Donte nag doomi buur laa, bugguma cee dugg coow di ci bari, ndax ñaari kuy saa bu ñu bokkee mbalk ba seeni béy dina roofaloo day metti rek, waaye ku ne da nga mos.
Buur buur.
Baye Talla, ni nga ma woowee tey jii kenn mësuma koo woowee.
Mamadou ci biir laa ko bàyyi, ma dem uti ndox, man dëkk baa ngi ne amul ndox, ma taxaw fi nga naa ma ane Mamadou.
Mamadou wër naa ko ba sonn gisuma ko. Fan la Mamadou nekk Nabou?
Waaye xam naa lii nga def nag, boo ko defuloon man dinaa ko def, ndax dama doon jàpp ñëw sa kër ngir ñu waxtaan.
Mbaa jàmm la?
Jàmm ju neex. Xam nga ci fan yi weesu maa ngi am lu ma la doon wax.
Dëgg la.
Xam naa sax danga koo jàppe ay fo, waaye nag boobu du ay fo.
Ginnaaw ba ma yónneeloo ci Maysa Fatima woo ko ñëwul, dinaa demal sama bopp wax leen man maay kan. Dinaa dem jëli sama doom, buñ ko bëggee bañ dinaa xeex ak ñoom, dinaa leen jàpp def leen jàmm, indi leen ndaayaan.
Naka nga gisee tamit dernier tournage bi, gars yi war a tàggatoo, bégee bi, kaf bi, ree bi, ah namante koo gi, est-ce que tamit dana laa neex?
Waaw Fallou, avant tout dama leen di nuyuwaat bu baax, di leen jaajëfal, di la wax ne yow ñëpp gis nañ sa taxawaay ci yëf yi, donte feeñoo ci sax, mais yaa ngi wéyal sa liggéey ci li nga xam ne mooy série Doomu Buur. Waa tàggatoo série Doomu Buur, daanaka bu ñuy wax turu tàggatoo sax xol yi dafay tooy, ah, ndaxte lii dafa neex, ñoo bokk ndey bokk baay, te bu ñu ñëwee tournage, même bu fekkoon ne da ngaa jóge sa kër ci ay problème sax, boo ñëwee fii doo ko yëg, da nga dund lu neex ci xol. Moo tax daal moom daal yéeme na daal, mais chaque jour nag di wax ne waaw daanaka gëj yi mën nañu xaw a gëj a gisee, mais chaque jour xol yi ñoo ngi gisee quoi, ndax nit ku ci nekk rek fii gaa yëpp ay borom baax lañ, ku ci nekk jàmm moom nga yéene sa morom, loolu moo tax mën nañoo sore mais duñ gëj a gisee.
Li ma ci métti nag moom mooy tàggatoo bi nga xam ne nan na ko tàggatoo ci première saison bi. Waaw, loolu am naa ci métti tuuti, ndax fu nu masaan a bokk nekk dañ daan kaf di ree, waaw, di def lépp. Tàggatoo bi daal métti na ma lool.
Affaire bi neex na, à la fin tamit mën naa ne métti na si genn wàll suñ côté, ndax miinante bi, ambiance bi, kaf foore bi dafa dàq lépp. Aussi artistes yi mën naa ne théâtre day jur mbokk, kon daanaka mën naa ne ñun ñëpp ay mbokk lañ. Waaw, loolu daal maa ngi koy dund di ko métti lu ndax fin de saison bi jeex bi mu nar a jeex daal.
Waaw, kon daal mën nañu gëm ne Sangoguma yemul rek ci di produire quoi, léegi nation la, kër la, dafay boole te du tàqale.
Mooy day yeete, loolu te bokk na li ma gën a neex ci série bi waaw.
Lan moo la ci dugal, nan nga def ba casting bi dal sa kaw?
Li ma ci dugal, Baye Djily Mbaye moo ma woo, moom moo ma ci boole waaw.
Moo ci boole.
Moo ma ci boole waaw.
Ndax Sabar am na ci ay fans, ndax ñu ngi koy suivre, ñu am ñu koy bégee comme image am xeet yooyu?
Waaw, am naa ci ay fans moom. Parfois damay suñ ko damay dox ba ci yàgg dégg ñu naan ma dama maa gis ku niroog yow, yow la wala déet, ma ne waaw man la.
Xam nga man bu ne tàggatoo rek sama xol day jeex, parce que tàggatoo dafa metti, mais xam naa tàggatoo bu doonul tàqaliko lay doon, maanaam muy jox leen dig daje ci deuxième saison bi.
Comme tey moo nekk fin de saison, première saison bi, loolu fierté la. Bon, ñu liggéey benn affaire ba Yàlla def muy jeex, loolu fierté la ci suñu borom def ñun ñi ko commencé woon ñëpp ñu fekkee ko daal. Xam nga loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Di remercier nag mboolem téléspectateurs yi nga xamante ne si ñu ngi doon topp depuis bi série bi commencé ba léegi, ca benn série benn sketch manqué wuñ ko daal. Foo génn ci mbedd mi ñu ngi lay féliciter di apprécier li ngay def. Ñooñu it mënuñ leen a may fay ndax dañu dooley jën ndox, mais dooley saxaaraay moo dooley jigéen góor. Kon nit ki bu dee def dara, ki koy seetaan baa ki bëgg mbiram baa ki vi ay actam rek, kooku mooy mbokkam quoi. Ba tax na ñoom it ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp tamit. Comme ni nga ko waxee rek, fii moom dafa nekk dafa neex daal. Comme daje bi tamit fii amul gan nga fi, amul xam na la, amul xamuñu la. Fii jàmm ak salaam bi bëri na ba buñ dajee doo xam fi kii gan la fi wala yàgg na fi. Loolu rek dafa doy. Waaw, tey moom dañuy sant Yàlla tamit biñ commencé saison bi, première saison bi bay taxawaat tey naan ay dernier tournage. Loolu moom dañ ci sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla fekke ko ay saison yi saison yi saison, waaw.
Macha Allah. Sogui, naka la gisee rôle bi muy interprété ci biir série?
Waaw, muy rôle bu yéeme, rôle boo xam ne daanaka nit ku amul caractère du ko def, ndaxte bëriwut li nga xam ne say démarche daf cay bëri. Fu la fekk yaa ngi def sa caractère rek ngay def te sa bopp, te maanaam jege buur rek dafa jafe boo mu am ci yow benn yaakaar boo xam ne lépp lu muy def rek yow la koy sant. Artiste bëri nañ trop, mais nag gars yi ñoo xam ne tax itam ñu ne ma yow yaay doon Sogui quoi, mun na nekk itam. Ah, après nag di waxaat ne mbokk yi, ñun ñoo ngi jublu ci deuxième saison bi. Ñu ñaan Yàlla di tàllalaat loxo di ñaan, ndax c'est que ñun li ñuy def nekkul ñun lañ koy defal. Bu fekkoon ne suñu bopp lañ koy defal, kon yaakaar naa dañ ko jàllale ñëpp di ko seetaan. Kon li ñuy def, ah, ñëpp lañ koy defal. Waaw, sama gars yi nii, ah, ñoom beneen affaire lañ. Sogui su waaw, li ñuy def defal nañ ko suñu bopp. Te gis nga bu ñuy def dañoo bëgg ñi nga xam ne ñoom ñu ñuy seetaan ñu am ci mbégte, am ci yëg-yëg, te itam mu doon loo xam ne seen réew fierté lay doon ci seen dëkk. Ndax bëri na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi def feneen, mais ñun dañoo pare pour def suñu cosaan. Te cosaan bu ñu ko waxee, même ñeneen mën nañu def yeneen série, mais mënuñu def leneen lu raw lii, ndax cosaan la ñu def. Kon dama leen di ñaan ñu tàllal leen loxo bu baax a baax, ñoom ñoo dimbale ñu, jàppale ñu. Du ma ne sax ñoom ñu ñoo dimbale ñu, ñoom ñoo dimbale seen réew, dimbale seen bopp, ñu gën a def, ñu gën a seetaan. Ñu xam ne nag gars yi xarañ yi ñu ngi ci ginnaaw, ñoom ñu ngi def seen devoir. Ndaxte tournage tey jii bu ñu xooloon, gis nga li ñu def ci tournage, képp ku ko defoon ci sa njaboot mu weesu li ñuy def. Des fois nit ñi dañuy defa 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 def sax ba dootuñ yor, mais bëgg-bëgg ak yëg-yëgu xol moo waral dañuy dem sax léegi ñëw def après liggéey doog a fay. Te kon jot na pour ñu ñëw dimbale ñu bor yooyu bañ a amati. Te ragal naa ne bu ñu dimbalee dootuñu am bor. Loolu rek laa wax, di tàggatoo bu baax, di leen jaajëfal lu bëri.
Première saison bi moom métti na lool, métti na, waaye dama ci woo ñëpp rek. Képp ki nga xam ne mën nga see jàpp rek, tàll na loxo nga mën cee jàpp, ndax li ñu sumb muy doomu buur, sénégalais yi ñu bari ba ci bitim réew ñëpp bëgg nañ ko. Waaw, ñun nag pour ñu mën a demal suñu bopp dafay métti lool su ñun, ndax yombut. Waaw, bu nga ko mënoon it faaw nga am loo xam ne dañ la koy mën a jàppale nga mën cee ñëw, ndax dafa am loo xam ne da nga koy bàyyi di dëgmal lii di doomu buur. Kon li nga xam ne ñoo ngi koy liggéey, ñu ngi si woo sponsor yi yëpp, képp ku ci mën a jàpp rek ñu ngi lay woo nga mën a ñëw teg ñu loxo. Waaw, ndax dañuy faral di wax ne mag bu dee naan ndox mu tàngit suukar saa tax. Bu ñu neexee ñu bëgg ko, dafa am loo xam ne moom moo ci war, te li ci war it jàpp faaw mu am ci, moo ñu mën a may doole ban man ci gën a xuus di gën a bind. Macha Allah, Baye Djily jàmbaar la ci bind bi. Waaw, mi ngi ciy rey boppam bu baax. Acteurs yi ñoom it ñu ngi bàyyi lu bari di ñëw. Waaw, kon it ñoom it faaw ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel, faaw ñoom it ñu ciy ñëw. Waaw, di ci ñëw di gën a joxe seen loxo. Waaw, loolu maa ngi koy ñaan ñëpp rek, képp ku ñuy déglu rek ñu lay ñaan loolu nga mën ñu bàyyi xel bu baax, teg ci loxo, ndax ñu mën a am deuxième saison ba troisième saison incha allahu rabbi. Waaw, comme rôle la rek, Ndax dafa dan la jox benn rôle boo xam ne da nga ko war a mën a doxal, indi keneen bañ a indi Djily Diouf mi nekkoon, nga indi Buur Birama Coly. Loolu moo waral soxor gi ak xadar gi, ndax loolu la ñuy soxla Sénégalais yi, ñoom it loolu la ñuy soxla. Waaw, da nga war a sensé mel neneen, indiwaat neneen ba soxor gi nga xam ne dañ la koy wan mu nekk ci yow, waaye nekkul ne nag de soxor googu moom moo nekk ci yow. Moo tax it ñu ñafe, waaw, di jéem, du lépp lañ def sax, mais nag danoo jéem tuuti rek, ndax boo buur nekk na rôle bu xaw a metti, ndax fekkoon da ngay suyee nii rek mu nekk ab Djily Diouf nga ñëw suyee noonu rek, boobaa mën na yomb, waaye bu nekkee buur dafa am loo xam da nga koy incarné, am loo xam da nga koy wane, mën koo indi ba Sénégal yi ñoom it mën a bég. Moo tax mu xaw a metti, waaye ñu ngi ci sant Yàlla rek suñu borom.
Kon tey ginnaaw miin nga miineel boobu noonu, tey nga bëgg leen a wan ginnaaw di xaaraat ci sa bopp, préparé waat sa bopp, ndax tey góor gi ak li muy représenté, ndax tey bu ko keneen gisoon gën ko soxla, ndax dafay dem mu signé waat yeneen contrat wala ba léegi dafay resté ànd ak waa Sangoguma Production?
Waaw, xam nga man dama jug ne damay théâtre, waaye li ma bëgg a doon wala li ma def ci sama biir xol, Sangoguma ñoo ko firnii lagun, kon awma ko dul ñoom quoi. Tey su beneen contrat ñëwoon nit ki xam ne moo jiite Sangoguma TV di Baye Djily Mbaye, dinaa ci déggoo moom ay kàddu. Mën naa ne su ma ci amul ndigal du ma dem, ndax du ma joxe bopp du rocc làmmiñ, te dama saf sàpp ci Sangoguma TV.
Waaw, entre personne bi ak personnage bi, yow naka nga dundee loolu tamit aussi, ak naka nga def tey ba dugg ci personnage bi nga xam ne moom mooy góor gi, ak lan moo la gën a neex ci personnage bu góor gi ba tax nga koy interpréter?
Waaw, en fait personne bi ak personnage bi xam nga duñu benn, waaye personnage bi toll na ma foo xam ne fu kawe la, ndax turu góor gi rek moo ma mag. Góor gi, ça veut dire que suñu nee góor gi rek mag la ñuy xalaat. Kon suñu indee góor gi ma nekk ndaw ci dëkk bi, xëy na kon muus mu ndaw bu ñu sol yàpp mag la. Waaw, muus bu ndaw bu ñu sol yàpp mag. Soo xoolee ci samay séquence, waxuma ci lu dëgguwul, doxuma ci ay caaxaan. Waaw, loolu gis naa ko ci personnage bi, moo xam ne tur wuy na borom daal. Bu dee ci personne bi nag, waaw, ça veut dire que mën naa ne xaw nañu may tuuti succès daal, doon que ne doomu aadama boo nekkee si dara da ngay jàpp ne tàmbalee goo. Waaw, si bu dee personne bi nit kese bi nii di dox, yow laa gisoon série Doomu Buur, ça loolu rek dafa neex quoi, wala nga toog sa famille di la seetaan. Waaye xam nga série bi international la, dafa wër àdduna. Ba tax na comme loolu nga wax ci samay kàllaama ak ni may séyee ci série bi, daf ma def ci lu man ci lu bëri, ndax dama tegaat ci beneen acte, tegaat ma ci beneen yoon. Tey damay jàpp ne ku ma taseel war naa mën a def ak moom, war naa wax ak moom, te loolu personnage su góor gi laa fay wane. Tey su ma demoon ci kilifa, góor gee fay nekk, waaye du Sëñ Saal, góor gi moo fay taxaw.
Kon daal su ma déggee ci kanam tuuti góor gi moom dana nëbbu Serigne Sall. Kon nag góor gi mën naa defaat lu bëri ci Serigne Sall. Ah, macha Allah, comme théâtre moom moo demee noonu. Kon bonne chance, ndax yaa ngi xaar deuxième saison, waaw wala déet?
Ah oui, deuxième saison takkaat jaaj yi parewaat bu baax a baax a baax a baax di ko pare.
Macha Allah.
Mooy dàq incha Allah.
Merci, ah, jaajëf. Ndax Sagar mi ngi door a feeñ en écran?
Waaw, maa ngi doog a feeñ en écran moom.
Waaw, macha Allah, ñu xam ne loolu yombul. Kon équipe technique bi tamit, équipe technique bi am nañ ci ak ab liggéey bu baax a baax a baax. Sagar, li ma lay wax mooy lan moo la gën a neex ci rôle Sagar bi ginnaaw bi ñu génnee ci Nafi?
Li ma ci gën a neex mooy tur bi, parce que dama daan seetaan télé di gis ku tudd Sagar. Tur bi daf ma daan reetaan loo, musuma xalaat ne dinaa dem ba jouer théâtre tudd Sagar, waaw.
Macha Allah, tur bi daa fekkoon nga bëggoon ko lool lool. Léegi ñu gis ne Sagar ko bëri jàmm la quoi. Kon ndax mën nañoo xaar Sagar deuxième saison?
Waaw, mën ngeen maa xaar deuxième saison, waaw.
Ak yeneen yu bees sax.
Waaw.
Merci à vous gars yi, ñu jàkkaarloo nag Sagar di ko laaj naka la dundee série bi nga xam ne moom mooy série Doomu Buur, muy série bu am importance, ñëpp di ko suivre. Nee naa àdduna wër nga képp, dafa international. Ah, foo dem dañu koy suivre, dañu koy waxtaanee. YouTube boo fa duggee, commenté yi day mel ne tulle ak male. Kon ñëpp bëgg série bi di Doomu Buur parce que série bi moo traditionnel, dafay wax sunu culture bopp, di wax sunu àq bi ak sunu yelleef bi. Nit ki da koy seetaan, mën a toog ak papaam, yaayam, famem. Kon ñun topp ñu rek actualité, dañu nekk en réalité. Kon série Doomu Buur bi gàccee ngalaama.
Vraiment mënuma wax lépp, parce que li tax mënuma wax lépp moo di sama xol dafa sedd ci artistes yi nga xam si ñoo participé ci Doomu Buur yëpp, parce que kenn ku ci nekk joxe na jom, joxe na ngor, joxe na fulla, joxe na fayda, joxe na bëgg-bëgg bi nga xam si moom la am ci série bi. Te kenn ku ci nekk da nga jël série bi def ko comme li nga xam si moo di sa alalu bopp. Mais li ma gën a marqué nag ci yëf yi mooy Bi Yàlla defee ñu dem ba dikk ni nu Yàlla boole ñu nekk benn. Tey bari na ñoo xam dañ leen a sélectionné rek jëli leen, mais nga xam si tey xañ na ñu bari xamante wuñ, mais tey boo nu fekkee tey ci benn place nga fekk ñu tey ci tournage bi, da nga naan ñii moom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Loolu lépp nag li ko waral ak manko mooy li ko waral daal. Ca vraiment ñoo ngi leen di jaajëfal. Biir nañu ni daal fii képp ku fi teew ku nekk rek artiste nga, parce que artiste bi nga doon moo waral tey bi nga dikkee rek nga bokk. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal baax.
Waaw, macha Allah, tey naka la def tey ba casting bi dal ci kawam bañ na ko dañ laa soxla ci biir série Doomu Buur?
Waaw, loolu moom dañ siy sant Yàlla tamit, di sant ñi nga xam si ñooñu si woo, ndaxte yaakaar naa ne tamit woowu ñu si loo xam ne si mooy loolu. Te tamit bi ñuy woo tamit ñoom lépp luñ dugg rek yaakaar naa bu ñu si wooyee dañuy sawar pour bokk si. Moo tax bi ñu wooyee ñu ñëw, bi ñuy doog a commencé affaire yi yaakaar naa affaire yi xawoon naa compliqué si ñun, mais tamit ñoom yaatu nan comme gars yi yaatu nan baax nan ba xam si boo si nekkee rek da ngay loo gën a dem da ngay gën a comprendre affaire yi waaw.
Aussi ban tableau moo la gën a neex ci biir série?
Tableau bi ma gën a neex, man mën naa ne ñaari tableau ñoo ma gën a neex ci su may wax. Premier tableau bi mooy bi ma roccee jaas ji dem di wuti ji Maysa Fatima bi mu taxawee ak maa jigéen.
Maa jigéen.
Beneen tableau bi mooy sutura bu muy laaj bu ñu nekkee ndaayaan, bu muy laaj te Maysa Fatima ndax mu ngi ci jàmm wala nekku ci jàmm, dag bi tontuwu ko, mu sëngeen daal di jooy. Tableau boobu moo ma gën a neex ci tableau yi nga xam ne yi weesu la.
Waaw, séquence bi nga xam ne moo ma ci gën a neex nag mooy séquence bi may dëggee jaam bi ma jàppoon noonu, jàmbaar di ko dóor ba ndomb gi dagg, ma ñëw jàpp ko di ko dëgg dëgg yu metti, moom it mu ñeme joxe nag lu mu mën.
Doo wooru mool, doo neexal waxtaan, doo wax di ca dellu.
Léegi tableau yi nga def yëpp, lan moo la ci gën a neex tableau yi?
Bi ma ci gën a neex mooy bi ma joué ak kii ak Linguère. Linguère yi ma joué ak moom wax dëgg Yàlla neex na parce que ñun ñaar dañoo am complicité ñun ñaar suñu diggante.
Bul fàtte ne buur la, te buur bu jàppee du bàyyi.
Waaye dinaa la xamal ne la garab gu tëw fekk xale caram, bu dee noorit xaar ko nawet mën naa jebbi.
Dégg naa li nga wax, waaye maam waxi démbam day dekkal njoñi tey.
Tableau yi ma neex bari na parce que série fi ma gën a neex na, xam nga man comme man déjà dama nekk nit koo xam abatitoo ma fo, mais fi may toogee daal di lijjanti beneen jabar daal bokk na ci li ma marqué daal.
La macha Allah jabar yaa.
Xam nga ñun ay mag lañu ci jamono bi.
Dëgg la.
Ca léegi-léegi nag nga bëgg foo noppaloo.
Dëgg la.
Ca xam nga sa xarit moom baax na loolu, waaye wax jee bari. Booy réer laataa mooy sippi loxoom nelaw na.
Déedéet waaye.
Ca nag xam nga léegi-léegi nag wax dëgg Yàlla mag am fu mu bànneexoo tuuti baax na fa.
Baadu.
Moo taxoon nag ma ni dinaa ñëw sa kër waxtaan ak yow.
Man tableau ah buñ ko doon bu yëpp ñu neex moom, mais daal bi Maysa Fatima di wax ak baayam naan ko góor bu kàttanoo ak waaxoom warut a tenkam, boobu moom neex na ma torop waaw.
Xel mën na xeltu ba xalaat lu xel du dékku, waaye sa baay su boobaa dana jël buum delloo ko ca boy boy ba, ndax nit ku kattanu ay jéegoom warta tànkam, ndax nit ku kattanu ay jéegoom warta tànkam, ndax nit ku kattanu ay jéegoom warta tànkam. Saa baay na sa xel dal.
Sangoguma TV, Sangoguma TV, Sangoguma TV, la scène qui vous ressemble et vous rassemble.